Salaamaaleykum mbokk, mbaa jàmm nga yendoo wala boog maa ngi la koy ñaanal. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, mbégte ak bànneex lañu amaat pour dellusiwaat fii tey ci suñu émission bi, comme ni ñu koy baaxoo di defee samedi bu nekk ci yoonu leer gi. Tey ma fas yéene waat rekk dellusiwaat ak yow ci tollinu àdduna ak suñu digganteeg suñu boroom. Gis nga, doomu aadama yi ci biir lañu rawante, mais dama koy gën a yaatal pour mu leer ci yow. Su ma nee doomu aadama yi ci biir lañu rawante, mooy dafa am ñoo xam ne biir lañuy dund, am ñoo xam ne biti lañuy dund. Kiy dund ci biir, kooku Yàlla lay dund, dundul nit ñi, dundul ngistal. Xam nga nu muy dundee? Est-ce que ci biir dëggu na? Est-ce que ci biir sell na? Est-ce que ci biir méngoo na ak li Yàlla digle ak li mu santaane? Kooku dundam digganteem ak suñu boroom la. Soxlawu ci ngistal, soxlawu ci bëtu nit ñi, soxlawu ci avis nit ñi. Digganteem ak suñu boroom la, amul intermédiaire. Kiy dund ci biti moom, kooku dundul Yàlla, lijjantiwul Yàlla. Xam nga li muy dund? Est-ce que nit ñi validé nañ? Est-ce que nit ñi gërëm nañu? Est-ce que nit ñi d'accord nañu? Est-ce que nit ñaa ngi koy apprécier? Su ma ko bëggee jox beneen tur, mooy kooku naafeq lay dund ak ngistal. Yoonam nekkul ci li Yàlla santaane, yoonam nekkul ci li Yàlla digle. Loolu après la. Moom, li Yàlla digle ak li Yàlla santaane, on verra après. Noonu lay dundee. Pour l'instant, nit ñee may gis, nit ñee may juger, nit ñi ñoo may valider. Donc il faut que ma dugg ci seen case yi, dugg ci seen critères yi, dugg ci seen normes yi pour mën a am seen approbation, maanaam pour mën a am seen validation, pour ma nekk nit ku baax ci seeni bët. Ci gàttal, kiy dund ci biti noonu lay dundee. Il faut mu dugg ci critère askan bi, il faut mu nekk ki gën ci askan bi. En un seul mot, il faut mu nekk personnage bi askan bi soxla. Kooku dundul Yàlla, nit ñi lay dund. Wante yow mii may seetaan tey, dama la bëgg a baaxe ab conseil. Ba tax na tey ma bëgg laa ñaax pour nga dund ci biir te bàyyi ci biti, parce que doomu aadama yi seen critère ci biti la nekk. Ñoom ci biti lañuy juger, wante Yàlla moom critère am ci biir la nekk. Yàlla lijjantiwul ci biti, wala boog même bu koy lijjanti, ci biir lay njëkkee. Boo wéetee fu la kenn gisul, nooy comporté woo? Boo wéetee fi nga wéet ak Yàlla, Lan mooy sa xalaat ci yeneen jaam yi? Boo wéetee fu kenn newul te Yàlla rekk ne fa, nan ngay jëfe? Loolu mooy biir ak biti. Yàlla li ko ñor mooy boo wéetee te kenn gisu la, boo làqoo bëtu nit ñi, nan ngay waxe, nan ngay doxale, lan mooy say xalaat? Yàlla looloo ko ñor. Su ma ko bëggee tënk, mooy Yàlla li ne fii moo ko ñor. Say jëf ñoruñu ko, parce que xam na ne booy jëf, li ne fii ngay jëfe. Bu jëf ji dëggoo, dafa fekk fii wa dëggu. Bu jëf ji sellee, dafa fekk fii wa sell. Bu yërmande newee ci yow, dafa fekk mu fees fii ba rembet fii. Moo tax looy laal, dugal ci yërmande. Loolu moo tax Yàlla bokkul dara ak ñun jaam ñi. Ñun jaam ñi, lépp lu ñuy def, dañ ci soxla bëtu nit ñi, dañ ciy soxla it doomu aadama yu ñuy wër valider ko. Wante kiy dund Yàlla lijjantiwul ku valider, ku validé wul. Moom bu Yàlla validé rekk, doy na ko sëkk. Parce que Yàlla li mu santaane ak li mu digle, képp ku ci nekk doo lor sa moroom, doo gaañ sa moroom, doo def naka su dul noonu. Déedéet, parce que dangay xam ne yoonu Yàlla mënoo cee nekk di def nii. Déedéet, nii ngay mën a def droite. Su ma ko bëggee gàttal, mbokk mi, boo dundee Yàlla, dund dëgg. Boo dundee Yàlla, romb ngistal. Boo dundee Yàlla, weesu kiñaan. Boo dundee Yàlla, noppalu, parce que dangay nangu dogalu suñu Boroom. Te ku nangu dogalu suñu Boroom rekk, naqar jeex ci sa àdduna. Boo dundee Yàlla, dootoo am bànneex, dootoo am naqar. Xam nga looy dund? Jàmm. Ndax jàmm bokkul ak bànneex. Jàmm bokkul ak naqar. Nit mën naa am bànneex te amul jàmm. Nit mën naa am naqar te nekk ci jàmm. En fait, su ma la ko bëggee leeralal mooy kiy dund jàmm mooy ki nangu dogal suñu Boroom, mooy ki ànd ak Yàlla, ne ko: Yàlla, li nga bëgg laa bëgg, loo teg ci sama àdduna nangul naa la ko, parce que moom Yàlla moo xam li gën ci yow, moo xam li baax ci yow. Donc lépp lu mu teg ci sa yoon, boo ko ko nangulee rekk gis ci njariñ. Xawma nag boo ko ko nangulul, bëgg ko combattre. Mooy maanaam bu Yàlla tegee dara ci sa yoon, nga jóg sol sa dàll ne ko: Yàlla, lii nga teg ci sama yoon bugguma ko, nanguluma la ko, kon maa ngi wëri maa mën yi, ñoom ñoo la ëpp pexe, dinañ ko dindi.
Loolu mooy ki nangulul Yàlla, ki dundul Yàlla, ki nga xam ne dafa jóg taxaw takk ndiggam pour combat ak Yàlla, maanaam bëreeg moom, ne ko loo teg ma teggi. Kooku mënta am jàmm. Kooku boobu yoon ku ko sànjaafu mënoo dund ci jàmm, mënoo dund ci esprit tranquille, parce que saa bu Yàlla tegee nga jóg sol sa dàll dem ci maamani ñu teggi, Yàlla tegaat montagne bu ëpp bi nga teggi woon. Nooy dundee ci jàmm? Nooy tëddee guddi nelaw ba yandoor? Dangay xeex ak mbër mu kenn mënta daan di mbër moo xam ne mbër boo ngemb moo ko ngemb, moom Yàlla. Bépp doomu aadama bu jóg taxaw takk ndiggam pour jàmmaloo ak moom, munoo am jàmm, munoo nelaw ba yandoor, parce que Yàlla mooy mbër mi nga xam ne mbër boo ngemb rekk moom moo ko ngemb. Kon kooku nooy bëreek moom? Est-ce que bu fekkente ne am nga tuuti intelligence, nangul ko ay dogalam gënul yomb? Est-ce que ëppul jàmm aussi? Man boobu choix laa opté, nangul ko lépp lu mu teg ci sama yoon, ne ko li nga bëgg laa bëgg, loo indi ma dékku ko. Pare naa, teg naa samay arme ci suuf, bëreetuma, kombaawatuma, xuloowatuma, xeexatuma. Loo teg ci sama yoon ma nangul la ko, nangu ko nag te dékku ko ak dignité. Duma yuuxu, duma onku, duma woote wallu. Man sa gaynde gii, boobu yoon laa opté, boobu yoon laa choisir, moom laa tànn. Nangu, nangu dogalu suñu borom bi. Ba moo tax awma soxla ci sëriñu tariyaax, awma soxla ci xarxa fuufa, awma soxla ci xalima. Xam nga li tax? Dama ànd ak mbëru mbër yi, nangul ko dogalam. Dama ànd ak buuru buur yi, di ko tarbiyu. Awma soxla ci keneen ak leneen. Ku bëgg keneen ak leneen, jëlal, baal naa la ko. Man Yàlla doy na ma, awma soxla ci leneen. Yàlla kese, moom képp, moom kondom doy na ma wéeruwaay, doy ma sées, doy ma malaanu sàngukaay, doy ma parasol. Foofu la gaynde Yàlla gi di tàggatoowe ak yow, di la ñaanal Yàlla kendalu jàmm ba samedi bi di ñëw ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Yokkul ba yëg ko te Yàlla nit sa yoon. Jàmm ak xewal ku baax.